Bismillahi rahmani rahimi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Safaru bamsasin jannatun. Saxaata li rabbal bariyati badan asabta xablu man xalawni bidadan fadaytani rabbi bi sirrin wa halan.
Ñëpp war nañoo góorgóorlu fexe ba bañ a bokk ci ñuy tuddoo mbooloo Sëriñ Tuubaa te bokkuñ ci moom. Ndax loolu dafa yàgg, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne yoon wi ñag naa ko ba dara mënta jóge ci biir di tàbbi ci biir, dara mënta jóge ci biir di tàbbi ci biir, waaye li koy róor nag ci biir lay juddoo. Loolu nag Yàlla nañu ci Yàlla musal, ndax loolu kat ku ko def ku ne sëriñ bi moom noppi na ci lépp. Ku ko def ku ne dama daa wax ne laa tashtari dunya bi uxra yaa fata man baa nuuran biddu jaa fa sayandamu. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne bu leen jëndee ak leer ak lëndëm, loolu mooy jëndee àdduna àllaaxira. Loolu ku ko def ku ne danga ko rëcc. Moo tax dama daa wax ne yoonu Sëriñ Tuubaa bi Yàlla nañ Yàlla musal ba buñ ko jéem a jaay, ndax ku ko jaay doo jëriñoo njëgga. Nañ xam ne nag naafeq yi naka jekk mosuñoo jug ci àdduna. Jamono rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu daa tàbbi ci biir lislaam te fekk ay naafeq la ñuy wax, gëmuñ ko. Loolee nag du fi jug, waaye waxtu ne nag suñu borom da leen di móolu di leen tëkku. Ndax wa izaa qiila lahum aaminu kama aamana naas qaalu anu'minu kama aamana sufaa, loolu mooy naafiq yi. Wa izaa laqu llaziina qaalu aamanaa wa izaa xalaw ilaa shayaatinihim qaalu innaa ma'akum innamaa nahnu mustahzi'uun. Buñ ñëwee ci yéen ne leen gëm naa, te buñ jugee ci ñoom di leen wax ne di leen reetaan di wax ne gëmuñ leen, dañ leen di nax. Ñooñu naxuñ Sëriñ Tuubaa, seen bopp la ñuy nax. Kon la in lam yantahi munaafiquuna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuuna fil madinati. Suñu Boroom dafa wax ci Alxuraan ne naafiq yi ak ñi nga xam ne allazina fi qulubihim maradun mooy inna allazina yuhibbuuna an tashia al fahisa, mooy ñi nga xam ne waxtu nekk lu bon ak lu ñaaw la ñuy bëgg dégg ci yoon wi, wala fépp fu ñu gisee benn murit bëgg na sori ci àdduna jëf jënd jëf ju ñaaw ñu bëgg ko askanal yoonu murit. Te yoonu murit loolu dara yoonum nekku ci. Képp ku bëgg sikkal yoonu murit xoolal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo sikkal, ña ko njëkk a topp kenn mënu leen sikkal. Képp koo xam ne bëgg ngaa sikkal yoonu Sëriñ Tuubaa, wala nga yaakaar ne yoonu Sëriñ Tuubaa mën nga caa xajamal dara, wala nga jàpp ne mën ngaa yëkkati yenn kaddu ngir neexal ko, yaa ngi nax sa bopp. Ndax loo xam ne dox na lu ëpp 100 at, tubaab yi jéem ci mënuñ ci dara. Kon ku taxaw fee yor sab rajo wala nga rajo yor sab surnaar wala ngay yëkkati say wax yu ñaaw di ko wax yoonu Sëriñ Tuubaa bi, yaakaar mën nga caa indi jenn jeexit, dara mënu ko ca yàq, loolu du la weesu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أهل الظلمات هم الذين في الجنان يخلدون وهم بما يسرهم مخلدون مناهم بلا سلاب والكل بالفكر ذو انخلاب رجاؤهم محقق.